Waaw, xale bi, ndox mi nga naan ba noppi, moom nga sànni mbuus mi fii. Xanaa xamuloo ne sachet bii nga sànni tey jii mën na laa jëriñ njëriñ loo xam ne doo xam fan ngay teere jeeg moom. Parce que sachet bii nii tey jii moom moo gën a cher li nga xamante ne moom mooy or. Ndaxte dafa am kuréel gu mag goo xamante ne ñu ngi leen di woowee KS. Ñoom ñooy dajale yii nii di ko faral di jënd ci nit ñi. Boo ci amee lu tolloo kilo, daañu la ko weccee kilo bu nekk 300. Xamuloo woon lool de.
Déedéet.
Bés ni ki tey na nga ko xam te nga def ko sa gànnaay.
Aywa mbuus, aywa mbuus, aywa mbuus.
Voilà, mi ngi nii nag. Kii dey mooy faral di jënd mbuus yi nit ñi. Conscient de l'impact négatif des déchets plastiques sur l'environnement, le CAES s'est engagé à rejoindre la politique nationale et internationale pour mieux collecter et traiter les déchets plastiques.
Ma ne tey moom kër ga fële. Dama leen nëbbal sax xam ngeen ne or naa yow moom. Aw moom client ba baax laal. Parce que aw doo xaawi sutura. Ñu fay ñëw la lekk, kenn du yëg ne mayga bi moo dem kër ga wax ka. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Voilà, macha Allah. Ah, moom la ñëw. Toujours mën a ñëw. Ah, kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na ma. Waaye baka man moom, sa jikko moom neex na ma, wax dëgg Yàlla. Ndax aw doo wax dara, daa la jaay, jaay daa am sutura. Waaye jaay nit ki ba pare nag kii du or, mu ngi dëkk ci koñ bi, am loo baaxoo. Am na ñoo xam ne mënuñu or, Yàlla moo bindee ñenn ñi mënuñu or, xamuñu koor. Loolu day am ci doomu aadama. Waaw.
Moo saa yoo ñëwee da nga am looy lekk.
Ah. Wala jigéen ñoo rayal law sey teg.
Waaw. Yow loo tudd?
Ah?
Loo tudd?
Man nan la tudd? Mun Ñang.
Kon Ñang.
Waaw.
Sant bi?
Ñang.
Ñang.
Waaw. Ah, déet, yaa ngi laaj sant bi, mbaa doo ma jox kar ñangeen ni bu mu lekk.
Sama gaay nga quoi.
Ah.
Léegi da ngaa ñëw jël ni ba ma laaj.
Ah, déet, damay bañ kër gi naan ñangeen yi nangam nangam. Fekk seekeen yee daax a dégg.
Waaw, bu baax.
Aw, naa laa sant. Naa laa sant.
Man Njaay.
Njaay. Aw, man noonu laa maa jàppal. Yéen Njaay, yéen la def garaaw de, yéen.
Léegi ma expliqué yëpp rek baax.
Waaw, Waaw, expliqué tuuti rek ba mu pare. Waaw, pomme de terre beeg yooyu mën naa ko, waaye expliqué tuuti ba mu pare. Waaw, waaw, waaw. Laa def ci pomme de terre nag.
Ma defal la poobar.
Poobar, waaw.
Bu bëri wala bu yem rek.
Tuuti rek. Waaw, tuuti poobar. Jimbo bi, waaw, wis si kaw tuuti rek.
Defal la soble bu ñor ko.
Ah, waaw, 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 te mooy sama sa ñorol bi. Sam Njaay moom njëkk a dee, comme naa yaa ne laa waay, incha Allah. Voilà.
Waaw. Préparé ko rek na de.
Koor gi métti na. Koor gi saf na sap, sap, sap. Ak naaju tey bi ni mu tàngee nii. Waaw, lii kenn du ko baaxoo, il faut ngay jéggi la nëbbatu.
Da ngay góorgóorlu.
Ah?
Da ngay góorgóorlu, dina jeex incha Allah.
Waaw, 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 waaw. Bu bon ginnaaw suba ma commencé. Tey man mënatuma góorgóorlu, ndax dama xëy rek naan.
Waaw, yenn saa yi moom da ngay jël, yenn saa yi ngay béy.
Waaw, waaw.
Waaw, bul fàtte fay bi rek.
Waaw. Ay, Yàlla day emel ko bor di ko fay tuuti rek, Yàlla saa yu mën na kaa fay ko.
Ah, Yàlla kay ku mën di la fay.
Ah?
Lay labal kay, lu mu mënti labal kay.
Ah.
Il faut nga def dara.
Yaakaar naa lool.
Waaw, waaw.
Waaye bismillah. Ay, waay.
Jox ma moutarde bi.
Bu moutarde ji.
Ma kaani la.
Waaw, tuuti rek, kaani gi ba mu bare, kaani gi baax na. Kaani gi baax na. Kaani gi moom dama lancé woon fan yële Ah?
Mburu ñaata, kilo wala libre? Mburu kilo wala libre baax na.
Mburu, fukki dërëm baax na. Waaw. Waaw, jox ma fukk ak juróom moom, xam naa rek du ma ko nekkee xel ma dal, dama bëgg a gaawantu rek dem. Bu dee mburu mu gudd rek mën naa fee nekk ci ci dawal bi, gémmañ téyum ñëw.
Léegi, léegi.
Ah, aw gaaw naa.
Masila bisimilah.
Gaaw naa.
Fourchette yi mu ngi foofu.
Fourchette yaa ngi waaw.
Affaire yi mu ngi foofu.
Waaw.
Waaw, léegi moom dóor bu daan rek moo des.
Waaw. Oh, gaaw naa.
Muur bu ndaw ah.
Waaw, muur bu ndaw, waaw. Ah, sa brochette bi tuuti na moom de.
Ah, noonu la am rek, affaire bi moo cher. Bu seeree moom noonu la dem de.
Waaw.
Waaw, te léegi yëpp kenn du ko laal, waxuma la ay fois.
Waaw.
Mooy loolu, léegi affaire bi yëpp seer na léegi.
Waaw.
Foo ñu bay noonu rek. Ah, doo woo kenn, yow kese mooy lekk. Ah, bul def noonu, da ngay woo keneen kay. Waaw, góorgóorlu saf na. Ah. Comprendre.
Dama dof kii tax mën a nitali, mën a fen. Man bëgguma guddi ba mën a nitali.
Kii lu mu nettali?
Déedéet, déglu rek, defar naa, amul xay la, gis naa doom baa ko juree daa xaa yar, mais doon nekk fanaan kii xay la, xamul dara, xamul dara moo la noonu la xare ba mu yàqu. Ah waay jow.
Waaye yow lan la?
Xamul laa lan doom kaka am daa xaa yar, kii yar ka, kii daa réew bu pare mën na naan mën a nitali.
Eh, sama doom yi duñ nettali, yar naa leen ba duñ nettali.
Déedéet.
Yow yaa ko bëgg a dóor kay, boo ko dóorul lu tax nga wax ne yow da nga koy dóor?
Déglul, dëgg joor, déglul. Ab guni baa ko juree daa kaa yar, kii ba ko bàyyi mu topp sagom dana yàqu. Ab guni daa kaa yar, nitali baaxul.
Nettaliwul lenn.
Bàyyi na ko nettali, dégg naa li ma la wax.
Yaa ko bëgg a dóor kay.
Waaw, dégg li ma la wax rek.